Moom laa la manipulation bi xam fa la nekk si ñi ngi dàq gars yi, fekk kenn dàqul kenn. Am na si ñoo xamante ni man dégg naa, parce que Pape Alé Niang bu sama wax lu mel noonu, dañu leen di fay salaire, musuñu teg seen sànq port. Mais loolu Waly Diouf Bodiang bi mu waxee loolu, man dama ni mais Pape Alé Niang wax na même chose. Ah, ñoo xam dañu leen di fay ay salaire te musuñu teg seen tànk port, musuñu teg seen tànk RTS. Am na ñoo xam ni dañ leen di fay salaire, ñu nekk fa contractuel, am CDI ba pare nekk Europe, nekk ci leneen. Ñoom dañuy porter malade, dem di liggéey feneen. Mais attends, mais loolu xaj na feneen quoi. Tamit nañu wante dëgg maintenant. Da ngeen ñëw pour toroxal Sénégalais, toroxal ak des dignes fils de ce pays là, di dàq ko am CDI. Mais est-ce que imagine ngeen nit kuy fayee ko salaire am, fekk doomam yi école privée la leen dugal, ay xale yu ndaw ñëw di liggéey Dakar, ngeen dàq ko, mu ñàkk daa mu ñàkk ay doomam dootuñu jàng. C'est-à-dire yéen 10 mois ngeen toroxal les futures générations quoi. Ay xale yu ndaw ñu dàq leen privé parce que seen papa lañ dàq, parce que dafa bokkoon APR, dafa bokkoon PTP, dafa bokkoon PTP. Mais en réalité man damay laaj ban Sénégal lañ nekk. Man loolu laay laaj quoi, ban Sénégal lañ nekk. Am na ay Sénégalais yoo xam ne ils sont qualifiés, am seen i diplôme, jàng am seen i diplôme, am seen i métier, war a mën a liggéey si port yi, nekk ay whatever, te ñoom mënuñu am accès si port yi parce que dafa am na ñoo xam ñi ngi fa, seen tur mi ngi fa, ñuy fayeeku port bi di leen fay, te xëy suñu liggéeyu, ñi ngi Europe, ñi ngi États-Unis, ñi ngi feneen, ñi ngi si beneen entreprise di liggéey, di am ay quatre salaires. Léegi bu fekkee Waly Diouf Bodiang wala Pape Alé Niang par exemple dañoo ñëw ñoom pour nekk ay DG yu bees wala régulariser wala tegaat affaire yi si yoon, nan la ñuy def? Léegi nag les opposants vont en profiter pour wax voilà dañ ma dàq, dama gars yi ñi ngi dàq diwu, taux de chômage bi nangam, taux de chômage bi nangam. Kan man dégg naa Waly Diouf Bodiang mu wax mu ne moom comme lii sama frère bi wax sànq, mu ne ñoom dafa am ñoo xamante ni respect, en fait ils ont été recrutés parce que dañu bokk benn parti politique, dootuñu fa sax xëy, duñu sax xëy si foofu. Mais loolu yenn wut maanaa quoi, yenn wut maanaa. CDI ñoo xam dañu maîtriser seen liggéey, def ko pendant des années, mënu nekk ñëpp. Léegi nag ngay mën a ne yow dëkk bi dafa am crise ba pare, yow ngay recruter, yow yi ngay dàq yaa ngi recruter. Foo dàqee 100, recruter nga fa 150.
Lamine nag man neexul ba neexul, mais Lamine man soo ma bàyyi la.
Bul bàyyi bu, bul mas a bàyyi.
Non Lamine, baa ma bàyyi.
Non, bu du ma bàyyi nga bàyyi.
Toogoon naa fi ne damay bàyyi.
Bul ko def nag, bul ko wax sax.
Mais Lamine, lii mënul nekk Lamine.
Góorgóorlu bu jërëjëf, jërëjëf bu, jërëjëf, jërëjëf, amul solo, amul solo, jógal.
Hey. Ah yéen daal xam naa ne lu ma metti yéen a ma ko teg, yéen patriotes yi, lu ma naqari yéen a ma ko teg, parce que yéen a ma jox autorisation ne ma Karim mii bu ma ko bàyyi naa ko topp. Waaye nag ah man de sonn naa, wax dëgg yàlla sonn naa de, sonn naa de. Man fi mu toll nii xamatuma la laa war a wax, xamatuma la laa war a commentaire su ma ko vaaree ba pare, parce que dama amatul lu mu ko war a wax daal fi mu toll nii. Xanaa daal xanaa di leen ñaan rek ngeen bàyyi ma rek, ma bu ko defee ngeen jox ma autorisation ma bàyyi ko rek bañ kaa vaare de, parce que rek lii ëpp na de. Man dama am gàcce instant yi. Te tamit nag waa ji wératul nag, wax dëgg yàlla. Il faut que ñu comprendre affaire boobu mooy Karim bi njëkk bi boobu bu ak bu léegi bi bokkul. Karim bii nii wérul, kii dafa soxla ku ko jàppale psychologiquement, dafa soxla ñu yóbbu ko hôpital, dafa soxla ñu taxawu ko, maanaam dafa soxla jàppale. Ndax kii ki ma gis nii bu ànd ak sagom dina ma jaaxal de, ndax yenn yi nit ku normal nan la ko mën a defee? Man loolu daal mooy sama problème. Nit ku normal nii dara jotu la nga mën a toog di wax nii Karim di waxee, yow li ngay défendre tey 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 tey, suba nga xëyaat maanaam yow contrat loolu, maanaam jàkkaarloowaat ak li nga doon défendre ci même nit bi ci ay quelques jours, quelques mois, quelques semaines, nga mën cee wëlbati sa mbir ba nga xam ne nii day mel ne daal ki doon ke défendre problème bi ak ki ñëwaat tey nii du doon benn. Loolu nag est-ce que nit ku normal moo koy def? Maanaam Karim dafa cohérence wul léegi, maanaam cohérence moo ko rëcc. Xam nga moom sax Bu doon dafa gëm benn affaire rek jàpp ci loolu, ñoo xam ne lii la jàpp mu ñu xam ne loolu la quoi. Mais koo xam ne mooy wax tey, mooy taxawaat weddiwaat boppam tey, maanaam moom mooy xeex tey far ci camp bi, suba mu dem jàkkaarloo ci dem camp ba jàkkaarloo camp bi mu doon xeexal, bi mu doon faral nii di xeexaat ak ñoom ci même affaire bi quoi, même affaire bi, même problème bi. Nga xam ne maanaam moom li ko dal ci diggante président Ousmane Sonko ak jëmmam ji nekkatul affaire réew mi, mais maanaam affaire bañeel. Xam nga nit ki soo ko bañee doo ànd sa sago. Loolu waykat bi naan ki la bañ ba bañ la, loo ko manti defit du ko gis ndax mbañeel ga lay xool. Maanaam moom fi mu toll nii àndatul ak sagoom, nekkatul nit kuy contrôler boppam, contrôler ay problème. Lii kat maa ko défendre woon démb, kon tey mënumaa ñëwaat bëgg ko sikkal, wala lii maa ko sikkaloon démb, mënumaa ñëwaat tey di ko baaxal. Cohérence boobu nekkatul ci moom, moom loolu jóge na ci moom fi mu toll nii. Maanaam loolu xas na ba denc ci moom, lépp lu mu waxoon démb pare na tey pour weddi ko. Ndax lan? Dafa bañ Sonko, loolu kese la. Moom mbañeel gi mu bañ Sonko instant bi, niveau bi nga xam ne fi la ko mbañeel gi yóbbu, maanaam niveau bi dafa ëpp quoi, dafa ëpp, dafa ëpp. Léegi nag, léegi ëppeel gi li doon conséquence bi yépp, maanaam liy tooy si moom lay jëmaat, ndax moom mooy humilier boppam, moom mooy toroxal boppam, moom mooy fenloo boppam, mooy wax weddiwaat, lépp si moom lay këpp waat. Ah, mais comme nee ngeen man naa koy vaar nag, garaawul. Man daal en tout cas maa ngi nii toog, maa ngi nii toog, aw ma benn conseil bu jëm ci moom, benn conseil nag bu mu ko war a mën a conseiller aw ma ko. Comme moom xaas na ba mel nii kay, ñu ko bàyyi noonu rek mu continuer di dund ni mu bëgg a dundee, Yàlla baax na.
Conférence de presse bi ñu def nii, c'est par rapport à la bataille de l'opinion pour sénégalais yi xam yan jalgati liberté de la presse la fi nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye indi. Parce que depuis at bu mu toogee, ay problème kese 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 la indi dans le secteur de la presse, fitna la indi dans le secteur de la presse. Surtout problème bu gën a fondamental mooy suñu constitution li mu samp la liberté de la presse.
Il y a pas de réforme sans douleur. Jubanti mooy plat bi ngeen commandé, mooy plat bi ngeen di gis nii, plat bu weex xat la. Nit ñi bëgg mënuñoo bëgg changement, nañu changer, nañu changer, te képp ku ñu wax na changer nga bañ. Mais naka la ñuy changer si les gens ne veulent pas changer? Payons tous nos impôts, suñu responsabilité la. Ñi ci doon góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu, ñi ci dul woon góorgóorlu nañu gën a góorgóorlu.
Moom mu war mu wax kan moo war a nekk presse, war a kan moo mënul nekk presse. Ñaareel bi, nouveau régime bi, du ma si dellu si dans le détail, mais yëg ngeen ne ay jafe-jafe yu ñu am avec le fisc au Sénégal. Ñu présenté ñu ñun entreprise de presse privée yi comme ñun ay bandits fiscaux lañu, te pourtant Yàlla xam na ne ñun dañu daan fay, ñu ngi continuer di fay suñu lempo.
Wax ne nguur gu bees gi ngir noot yenn média yi dañoo teg seen kaw ay impôts yu takkoo takku, dara ba dara booloo jeex du ci dëgg. Te moom xam ne xel ni 40 milliards yi média yoreel état depuis jamonoy Macky Sall la woon, moo ko tey, mais manipuler ak jaxase la ci jublu woon. Nit ku dangereux mi ngi nii.
Te ba pare l'impôt bu nga xam ne moom la ñu wax ne la entreprise de presse privée yi amel état bi, en réalité daf si am intoxication, fausse information yu bare, fausse information yi nga xam ne ministre de la communication si boppam, dégg nga, moom moo ko doon di diffuser. Dette fiscale u entreprise de presse yi mu ngi toll au 31 décembre 2023 10,5 milliards de francs CFA.
Yow xëy na salarié bi ñëw ci sa entreprise mu ngi jël taxi wala mu jël car rapide. Yow bu mu la fa fekkee ngay DG wala nga nekk beneen DG wala responsable, yaa ngi dawal sa oto bu baax, am nga kër, amul kër, nga téye salaire dara ci salaire am ne lii dama koy jox nguur gi, téye ko. Loolu ça ne s'appelle ni moins ni plus que détournement de deniers publics. Code général des impôts, su ma juumul parce que gëj naa xool fiscalité, article 686 687 ne Loolu ku ko def, directeur général des impôts et des domaines dafa war a porter plainte. Te bu ñu la porter plainte, le mandat de dépôt est obligatoire. Ñun waxuñu kenn mu porter plainte ba tey, mais ñooñu ñu porté wul plainte pourtant qui sont en infraction, ñu xam ko, ñoom ñu xam ko.
Premier ministre moo jël dogal wax démembrement état bi yépp ngeen résilier de manière unilatérale, seen terme laay répété, de manière unilatérale seen contrat de publicité yi ngeen am ak entreprise de presse privée. Ñu waxati aide à la presse, li ñu wooyee aide à la presse, te ñu koy voté dans la loi de finances, ñu voté ko ci loi de finances 2024. Nouveau régime bi ne moom du ko séddale parce que moom dafa considérer ne médias yi fi nekk dañu lëkkaloo woon ak ancien régime bi, donc ñoom dinañ fexe ba fagaagal te médias yooyu. Donc boo leen xoolee, dama leen di xoj au niveau fiscal, dama leen di xoj au niveau économique, dama leen di xoj ba tey li ñu fi indi au niveau juridique pour que dootu doon mun a exister yooyu.
Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkara delluwaat, giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Baara borom rëkk day, waxtu woo takkee fas gi tàkkalikoog néew kàttan. Moo xam loolu ko mën a def nag, moo xam da ngaa feebar, moo xam wàllu rab, ndax lii mbirum ñaan la. Loolu lii moom mbirum ñaan la, ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar, tënkuwut ci nangam ak nangam, ndax sëñ Baara kat mooy borom rëkk day na am mu am, ku ne xam ma sëñ Baara. Ndax ñaareel waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana moom dana soxna sa dana yegg, moom ku góor ko tëw a yegg. Dañuy sartat sax nga tekku nga ngir mën a yegg, ndax dafa bëri ay tawféex. Ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law, jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop. Waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi, waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu Yàlla ak dogalam di nga tàqaliko ak néew kàttan.